Xibaar yi ci RFM.
1h di 1 waxtu ca VDN ak ca cité Keur Gorgui, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, coow li nekkur gannaaw rapport Cour des comptes, Khalifa Sall sàkku yoon def si liggéeyam ba mët sëkk, ndax moom meeru Dakar bi woon nee na yóbbu nañ ko kaso ci lu yées loolu di mbirum caisse d'avance. Mu fekk nag jamono jooju waa Y'en a marre dàq ñu yóbbu mbir mi ci kanam yoon, porter plainte nguur gi. Premier ministre fi woon Abdoul Mbaye moom tamit xam na ne yeneen i loo xóor yu gën a graaw am na ci coow loolu. Coppite ci ajik Makka gi, léegi nag magal dootul tere kenn dem Makka, ndax waa Arabie Saoudite nee nañu kon dogal bi doon tere ku am lépp 65 dem aji. Sénégal di fàttaliku Serigne Saliou Mbacké, 15 ci tey bi borom jamono wàcce woon liggéey, taalibe di jooy nit Yàlla bu doon dundee diine. Reportage Pape Mbaye Diaw ca Touba ci xibaar yi. Gannaaw bi waa météo xam ne ne ay taw ëgg mën naa wàcc yenn gox yi ci réew mi, waa ministère bi yore càmm gi di ñaax sàmmkat yi ñu aar bu baax a baax jur gi ngir bañ taw li amoon am 2002 amaat, maanaam ëgg yi daal di rey jur gi. Njiitu réew mi président Macky Sall di jiite waxtu wi conseil des ministres ca Tambacounda. Mu fekk nag askan wa ñoom kontaan lool ci lépp 300 milliards ñu ne daañu ko fa dugal ngir soqali diwaan ga, ñu xam ne ko dem ci conseil présidentiel bi woon. Daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi ñu wër retrait yi di xibaar yi gën a fës ci at mi di journal 2022, tey wàllum économie di koom-koom moo aye. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nestu nañ ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd rek rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak ñii di waa coalition Yewwi Askan Wi. Ñoom nag ñu addu ci rapport bu Cour des comptes jëm ci ren koppar yi ñu jagleeloon xeex mbas mi ak lubali ci am. Ñoom waa Yewwi Askan Wi ñaawlu ko bu baax a baax, sàkku tamit yoon dem ci ba mu jeex ci wàllum liggéeyam. Ki nga xam te ne mooy Khalifa Sall sax xam ne ne lu yees loolu mbirum caisse d'avance daal ne tax ñu jàppoon ko ba yóbbu ko kaso. Ñu teewlu kàddu yi Khalifa Sall ci micro Nafissatou Sylla.
Ñun ñi amoon occasion jàkkaarloog président Macky Sall biñ koy door ba mu wootee, ku nekk ci ñun, entre autres questions ak mise en garde ak suggestion, conseil, dañ ko wax ni ko moytu ba lii nga xam ne réew mi yëpp ànd na ceeg yow pour ñu doxal ko ngir li jëriñ askan wi, nañu éviter lii nga xam ne mooy li xew tey. On l'a mise en garde, on l'a averti, on lui a suggéré de faire en sorte que mu bañ a doon lii. Kersa la qu'on ait malheureusement raison sur ceux qui nous traitaient de sceptiques ou d'oiseaux de mauvais augure. Lii lañ doon bañ tey, parce que l'élan unanime, l'effort surhumain que chacun de nous a consenti, accam moo ci mujj. Et ce qui révolte, en tout cas moi je suis heurté par le fait que les autorités gouvernementales, les responsables de la majorité se mettent à dire non, tant de francs la, tant de sous la, par rapport ak li mu tollu lépp, lii moo ci am problème. Loolu kersa la, waroon nañ ko rus, waroon nañ ko jomba, parce que nit ki suñ la artoo te demagoo, munoo am benn système de défense bu dul ni temps la par rapport à temps. Pour moins que ça, des gens croupissent en prison. Pour moins que ça, des gens ont été déshonorés, traînés dans la boue. Et ñoom ñu naan non, lii dong la, lii dong boobu. Ku mel ni man, il est heurté par ça. Je pense que li ñu wane rek mooy que nit ñi, ils ont atteint leur limite et que seetatuñu lu rafet ak lu baax, lu leen fi yàggal rek moo leen intéressé.
Lu leen fi yàgg rek moo leen intéressé, di kàddu yi Khalifa Sall, njiit Taxawu Sénégal, yëkkati lay kàddu kon ci janook taskatu xibaar yi nga xam te ne conférence des leaders, maanaam kilifa yu Yewwi Askan Wi, ñu koy amal jamono ji. Daañu si dellu seeg yéen ak ndaw lañ fa teewal di Nafissatou Sylla. Geneen leader politique di Abdoul Mbaye, jiite parti bi di ACT, moom tamit daal ne addu ci coow loolu le. Nee na lii rek moo feeñ, waaye yeneen lu xool yu gën a garaaw am na ci yeneen wàll. Moom Abdoul Mbaye àdduna tamit ci coowal ñetteelu mandat bu président Macky Sall. Abdoul Mbaye dañ ci janook taskatu xibaar yi sànq, dañuy ci ànd ak ki nga xam te ne mooy Jo Maron en direct, moo ñu ko doon toppal. Jo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Fi mu toll nii, conférence de presse bi jeex na.
Jeex na sànq. Kii di Abdoul Mbaye nag, bu mu tàmbalee conférence de presse am bi, dafa mel ni nag rétro la doon def, maanaam dafay fàttali. Lu muy fàttali nag mooy ñaawteef yu bari yoo xam ne dafa gis ne dafa am ci atum 2022. Bokk na ci nag li nga xamante ne rek moom mooy nit ñi faatu, te loolu amul benn loo xam ne def nañ ko ci ay jéego ngir daal di leeral mbir mi. Muy ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy rapport Cour des comptes. Kii di Abdoul Mbaye di premier, nekkoon fi premier ministre, nekkoon collaborateur bu Macky Sall, nee na lii bettu ko ndax ñaawteef yàgg na am ci réew mi, te lii moom dafa mel ni sax am na loo xam ne rapport bi leeralu ko, ndax nee na ñaawteef yi dafa bare bare boo xam ne rapport waroon na dem ba jusqu'au bout pour mu gën a leer. Leneen loo xam ne kii di Abdoul Mbaye wax na ko nag moo jëm ci ni ñuy teggal fitna askan wi nga xamante ne ànduñu ak régime bi. Ku bëgg a marché nga ne dañu doo marché, activiste bu jógee wala saskatu xibaar bu jógee di wax ñu tëj la. Bokk na ci mbirum Pape Alé Niang, mu indiwaat ko ci li nga xam mooy conférence de presse bi. Mais li gën a merloo nag Abdoul Mbaye mooy li nga xam ne mooy ñetteelu mandat bi, maanaam troisième mandat bi. Nee na lii moom xel de ko xalaatul to réew mi waru ko mën a nangu. Moo tax sax mu ñaax askan woo leen askan bi, dafa woo askan wi ne leen nañu fexe jàmmarloog régime bi nga xamante moom moo fi nekk, ndax buñ ko bàyyul, kii di président Macky Sall dina laaj ñetteelu mandat, te ñetteelu mandat amu ci droit. Nee na constitution bi leeral na ko. Kon loolu bokk na ci li gën a xam moo gënoon a fës ci ndaje bi nga xam ne mooy kii di Abdoul Mbaye mu ngi ko doon def ak taskatu xibaar yi. Mu yokk ne nag moom scandale yi moom dina gën di wéy, ndax carte d'identité la bu régime bi la, maanaam ADN bu réew mi la. Kon fi mu ne nii nag nit ñi waruñu am yaakaar ne dinañu dàqal li nga xam mooy njuuj njaaj ci mbirum koppar fi ci Sénégal.
Jo maa ngi na en direct kon ci janook taskatu xibaar bi nga xam ne premier ministre bi woon Abdoul Mbaye mi ngi ko doon amal, daañu si àndaat ak moom ci yeneen i xibaar. Ci mbir moomu la ñuy des ba léegi. Ñii di kuréelu société civile yi nekk ci Sénégal fas yéene sax amal ab dox ñaxtu gannaaw suba ci àjjuma ji ngir bëgg nag ñu leeral mbirum rapport bu Cour des comptes boobu, lépp lu ci yoon war a def mu def ko ci. Ñoom sax nee neen dàquñu daal di porter plainte, nekk partie civile ci mbir moom lépp ngir bëgg mu leer. Ki ko xam ne mooy Aliou Sané bu Y'en a marre, tey jii moo doonoon ganuk RFM Matin.
Ñu ngi jëm ci rassemblement bu mag vendredi, te yaakaar nañ ni buñ jógee ci loolu, nguuru Sénégal dina def li war pour que Cour des comptes, recommandation yi mu def mooy ouverture information judiciaire yi et que justice mu def li war ci li mu gën a gaaw ci mbir moomule. Suñuy milliards Covid yi nga xamante ni jàpp nañ ne am na ñenn ñi sénégalais yi dañ ko pasar pasare, que loolu mu li mu gën a gaawee nguur gi mu def li ci war. Loolu la ñu yaakaar. Waaye it buñ jógee ci rassemblement boobu, bu dee amut li war et que peuple sénégalais li mu jibal le vendredi prochain que gouvernement bi addu ci, xam nañ ni citoyens sénégalais yi am nañu droit wu porter plainte, constituer wu partie civile, aller à un autre niveau ci xeex bi ba ci yeneen ak yeneen jéego yi nga xamante ni ñu ngi koy envisager. Mais pour le moment ñu ngi jëm ci rassemblement wu vendredi bi. Peuple sénégalais bi bu génnee ni mu war a génnee, incha Allah, je pense que nguur gi du am leneen lu dul déglu ko rek, def li war ci suñu milliards yooyu nga xamante ni warul rees. Am na ñi nga xamante ni cité nañ leen, lu ci bëri ay DAGE day ñëw, mais da xam nañ ni aussi ki xam ni ministère di doxee, lu bëri li nga xamante ni DAGE yi ñu ngi koy def, ministre yi du doon li nga xamante ni dina leen ump. Voilà, donc loolu aussi il faut pas que DAGE yi doon ay agneau du sacrifice, que justice mu def li war, li ñu war a saytu yépp ñu saytu ko. Bu amee ay ministres yi nga xamante ni seeni responsabilité engagé wu na, que justice mu def li war, mu bañ a am kumba am ndey, kumba amul ndey.
Mu nekkoon Aliou Sané, njiit mouvement Y'en a marre, tey jii moo doonoon gan ko Babacar Fall ak Georges Déthié Diop ci RFM Matin. Ñeneen ñi ci àdd di waa Alliance And Gueusseum bu ñuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, neneen li nga xam te ne xew na di mbuxum yi fës ci rapport bu Cour des comptes bettu leen, ndaxte néew woon na rek ca ban leen beddee ñoom syndicat yi nekk ci wàllum wér-gu-yaram ci comité bi ministère de la Santé taxawaloon ngir xeex li di mbas mi. Ñoom nag nee nañ fi mu toll nii opération goxi la ñu fas yéene tàmbali ngir ñi lubal àll réew mi yëpp daal di koy goxi. Sidiya Ndiaye moo ñaareel njiit bu And Gueusseum.
Bu ngeen seetloo, bu ñuy former seen task force, seen commission yooyu, benn partenaire social, en tout cas syndicat santé, kenn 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 newul ci commission boobu. Dañu écarté carrément. Donc foofu mooy lay wone ne déjà il y avait un parfum de mbuxum quoi. Donc loolu, comme ñëw nañ ba fii, Cour des comptes def liggéey bu rafet, ñu koy ñun ñëpp ñu koy saluer. Li ñuy ñaan mooy nañu dem jusqu'au bout. Na premier ministre, comme ni ko président santé, jël ay matuwaayam. Ñi nga xam ne identifié nañ leen mais ñoom ñoo trempé ci affaire xaalis bi, te xaalis bi réew mee ko moom, askan bee ko moom, vraiment ñu delloo leen seen xaalis nu mu gën a gaawee nag, parce que lii moom mënuñ ko traîner di wax wax. Xam nañ bu baax ne ay nit ñoo laal Ci mu ni ci xaalis bi. Donc ñi ñooñu nag ñu ngi ci réew mi, demuñu fenn. Nañu góorgóorlu ba ñooñu ñu xam leen, ñu identifier leen, ñu rendre compte, ñu jox leen possibilité aussi ñu défendre. Parce que fii moo ñun waxuñu ne dañuy arrêter n'importe qui, parce que bon, ay citoyens peut-être buy nekkee fii Sénégal am seen jaboot ak yëpp, bu fekkee ne bokkuñu ci maguy bi, bon, yooyu dañ leen di épargner. Mais ñi nga xam ne vraiment laal nañu ci xaalis bi, ñooñu véritablement il faut que ñu neutraliser leen. Opération gox yi daal ñun waxoon nañ, parce que boo seetloo même liggéeykat yi ñu amel xaalis ba léegi mënuñu leen fay. Ah, mënuñu leen fay pour lan? Ah, xaalis bu toll nii ay mille milliards ñu ne ko xef ci kanamu nit ñi. Ñi nga xam ne ñoo gën a sonn, ñoo gën a exposé ci danger, te am nañu ci dee. Mais vraiment loolu dafa ñaaw quoi.
Mu nekkoon Sidiya Ndiaye, ñaareelu njiit bu kuréel gi di Ànd Gësëm, doon àddu kon ci coowal rapport bu Cour des comptes jëm ci luubal yi am ci xaalis bi ñu tegoon ngir xeex mbas mi di coronavirus. 11 minute moo tegu ci une heure ca Sant Yàlla ak Daaru Salaam nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Leneen ci xibaar yi jëm ci wàllum diine ak ajik màkk gi, nguuru Arabie Saoudite jël dogal neenal dogal bi mu jëloon ci ne ku say at ëppal 65 doona woon mën a dem màkk. Teg nañ ko ci suuf dogal boobu di raw xamante ne nag ñii di commissariat général di délégation générale au pèlerinage ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Teewul nag wàllum ñàkk bi moom, ñàkk Covid moom nekk na loo xamante ne ba léegi dafay wéy. Dañ ciy déglu leeral yu Abdoul Aziz Mbaye. Abdoul Aziz Mbaye moom nag la ñu dénk jokkoo gi ci délégation générale au pèlerinage, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Réew mu mel ni Sénégal ak réew Afrique de l'Ouest yëpp sax, nit ki bala muy bëgg a dem Màkka day dem ba retraité wala boog dund ba ay njabootam di ko yóbbu Màkka. Te bu la fekkee ñu lay yóbbu Màkka, day fekk nga am at yu baree bari, dina passé 60 at. Te fii tiit ñi ngay gis ñu bari ñu daa ba léegi sax fonctionnaire yi bu ñu liggéeyee ba retraité la ñuy bëgg a dem Màkka, dem di jaamu ji, dem mot li seen ponk l'islam. Kon bu fekkee danoo toog 2 at demunu, at mi ci topp daaw ñu ni ko am 65 ans doo dem, am na lu mu wàññi ci doomi réew mi, ay jullit yi bëggoon a dem. Kon ren bu ñu ko levé dañ ci am mbégte lool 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 ci loolu nga def. Mais dañ ko levé ba pare nag teg ci test Covid bi nga xam ni dañ ko daan def, boo demee ñu kii lu ko boo koy def, boo demee présenté ko, loolu tamit amatul. Waaye li am mooy foog nga dem vaccination Covid bi, xam naa du ñàkk, loolu moom mën naa nekk ak fièvre jaune beeg méningo bi ak loolu moom daan na am. Mais liñ ci yokk rek mooy foog nga def sa vaccination Covid 19 loolu. Mais li nga xam ni dañ ko doon exiger 65 ans ak test bi boo wàccee ñu kii ko, yooyu yëpp dañ ko bàyyi. Loolu dañ ci kontaan lool, di ñaan Yàlla rek ren incha Allah képp ku bëgg a dem te bëgg a dem te am njëg goo demee, Yàlla may la nga dem ko mottali sa ponk, sa juróomeelu ponk l'islam. Damay fàttali rek ni quota bi aussi 12 800 pèlerins la. 12 800 pèlerins ci population boo xam ni ay 17 millions la. Loolu xam nga dafay xaw a néew.
Mu nekkoon Abdoul Aziz Mbaye di ki ñu dénk jokko gi ci délégation bi te wàllum ajik màkke gi. Des ba léegi ci wàllum diine, tey 28 décembre mu des nag 15 at bi Serigne Saliou Mbacké, juróomeelu xalifa général des Mourides, wàcce woon liggéey. Moom nag ñu ràññee leen ko woon lool ci taxawaayam ci wàllum diine, moom borom njurul, borom jamono, tax ba ca Touba ñi nga xam te ne ñooy taalibe yi ne duñ ko mës a fàtte moom Serigne Saliou Mbacké ak taxawaayam ci wàllum diine. Reportage ca Touba ak Pape Mbaye Diaw.
15 at gannaaw ba nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké daal dinay génn àdduna fii ci Touba nag, bis bi saa bu jotee xel yépp day dem ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon juróomeelu xalifu Serigne Touba. Ousmane Ndiaye kenn la ci ñoom.
Ndax bu bés bi ñëwee sama xel lépp ci bés boobu lay nekk. Bilaay ku yéeme la. Serigne Saliou dafa yéeme. Man jour bi ma déggee ñu ni Serigne bi wàcc na, jour boobu beneen jour la ci man. Jour boobu du ma ko fàtte mukk. Serigne Saliou lim liggéey ci ndaw ñi moo bari. Parce que ay 31, ay 24 décembre yëpp gars yi dañ ko doon feetu di baal. Mais bi mu ñëwee ay daayira la ko soppi. Gars yi def ay cant. Kenn dootu ko fàtte ci ndaw.
Baye Saliou Ndiaye doon benn ndongob daara boo xamante ni ci Serigne Saliou la nekkoon. Moom nag mi ngi ñuy fàttali li nga xamante ni jot na ko dund ak moom.
Man nag ma jaaroon ci ay loxoom. Yàlla defit bi ñu ñëwee ñu nekkoon jurul ci wetam. Nga xam ni keroog bi nga xam ne Yàlla dogal na mu war maa jël sax, war maa yóbbu, dafa yónnee woon ku jox Ndonga Dramé ak Adama ñu ñëw jël si ma. Ndax nga xam ne mi ngi ma doon bàyyi xel bu baax a baax. Ndax jamono yi ak wéradi moo ma jàppoon ba ma ñëwoon Touba. Laajaat man bi ma ñëwee saan jotee dama lay yóbbul sama bopp. Ndax am na sa baay bu fa ne bu ñuy wax Abdoulahat Ndiaye Xewar, moom laa lay yóbbu dénk la ko.
Ñu fekk ko ci buntu place am mu toog. Ablaye Ndiaye mi ngi yor benn xasida di ko jàng. Moom nag nee na du fàtte mukk bisub le 28 décembre 2007.
Ku mel ni Serigne Saliou Mbacké, tey jii bu nekkee date bi nga xamante ne koy fàttaliku, wax dëgg Yàlla mu nekk date boo xamante ne askanu murid yëpp am tiis loo xamante ne wax dëgg Yàlla métti woon na leen lool.
Tey yemook le 28 décembre doon bis bi nga xamante ne ci Serigne Saliou Mbacké génnoon àddina. Boobaak léegi nag am na 15 at, waaye saa bu ñëwee fii ci Touba day mel ni rek bis bi tey la woon. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw, Serigne Saliou Mbacké borom njurul ak jàppandal borom jamono, ñi ñaan Yàlla yokk leeram, taas ni ci barkeem. Des ba léegi ci dëkk bu tedd ba di Touba ak ñi nga xam te ne ñu askan wa addu ci dogal bi nga xam te ne xalifa général des mourides jël na ko démb, maanaam lépp luy kaaraange dëkk ba mu teg ko ci loxoy gendarmerie ak police, ne nag léegi Safinatul Amaan na ci génne loxoom. Loolu nag askan wi gis ne lu rafet la te dina tax sax kaaraange gën a am foofu la ca dëkk ba di Touba. Reportage Papa Balla Gueye.
Mu mel ne ndigal wala dogal goo xamante ne moom lañ doon xaar, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal di koy jël ngir yokk kaaraange dëkk bi. Ñu fekk ko fu sorewul dara ak grande mosquée bu Touba. Abdoulahad Dieng nekk ab taalibe di rafetlu lu ni mel.
Bi moom lu mu xool ba ne looloo gën rek mooy li gën, ndax sécurité bi moom police ak gendarmerie yor ko, yaakaar naa ci lay gën a kiyee. Safinatul Amaan nag moom wax dëgg Yàlla ak waa Xuddaam doon nañ dox, waaye ñoom it bu ñu amee ñu leen jàppale. Li gars yi di wax léeg-léeg civil mënta yar morom yooyu da ciy xaw a suyewaale.
Dëkk bi nag bari ci mbir yoo xamante ne daanaka jaarul yoon, tax na Ibrahima Ndiaye jàpp ne police ak gendarmerie rek ñoom ñoo daal di mën a taxaw temm ngir loolee daal di mën a dakk gannaaw liggéey yi nga xamante ne Safinatul Amaan amaloon na ko fi.
Li ñu naan civil du yar du kii morom ji. Waaw, par rapport gendarmerie tamit bu ci gën a jàpp loolu day gën a tax maanaam nit ñi lépp loo xam ne seen xel dem na ci ñoom, bu ñu leen gisee dañu leen bàyyi xel, rawatina ak tenue bi ñuy sol, ndax dëkk bi Touba dafa rëy, comprendre nga. Te it mën nañ wax ni manqué na sécurité. Parfois nga dégg yenn saa yoo nga xam ne ci Touba, yow même boo dëkkul Touba sax yow doo ko mën a gëm.
Lan moo fi
Comme dégâts yi fi dégg, ay rey nañ nit di xam nga agressé nañ ko, affaire yooyu xam nga méngoowul ak dëkk bi quoi.
Fu soriwul dara ñu fekk fa Mbay Touré, moom nekk ab coxeur, mu jàpp ne ñii di takk der yi ñoom rek ñu mën a yor kaaraange dëkk bu mel ne Touba.
Ci li nga xam ne daal Touba bëgg nañ ko muy lu baax ak dëkk boo xam ne du ñun yeew ñu fitna, ànduñ ci yee fitna. Police gendarmerie moom bu ñu ci duggee moom loolu moom danañ ko mën régler moom.
Jamono ji nga xamante ne police ak gendarmerie jox nañ leen digal lu yees goo xamante ne daañ ko mën a doxal ci biir Touba, ñi nga xam ne ñoom la ñu dajal ñu ngi ñaax askan wi ngir ñu gën a ànd ak ñoom lëkkaloo ngir fexe ba nga xamante ne defkatu ñaawteef yi daañu génn ci dëkk bi, ñu daal di mën a dund ci jàmm ak salaam. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futur Média.
Papa Balla Gueye foofa ca Touba, ca Janatul ak Touba Xayra, 1 heure moo fa tegal 15 minute.
Ak RFM kumpa jeex na.
Njiitu réew mi président Macky Sall di wéyal tournée économique di tukki nemmeeku bi muy amal ca diwaanu Tamba. Waxtu wi ñu wax ak yéen sax mi ngi jiite ci suba ba léegi conseil des ministres foofu la ca Tamba. Mu nekk nag ñaareel yoon bu mu koy amal gannaaw bi amoon ci atum 2013. Nag démb nag conseil présidentiel ngir suqali Tamba lañ fa amal. Nguur gi xam ne lu toll ci 374 milliards, di 300 milliards di tegal 74, daañu ko dugal ci diwaan gi daal di koy suqali ci diiru ko 5 at yi di ñëw. Askan wi nag rafetlu ko bu baax a baax, ne rek la ñuy bañ mooy mu li amoon 2013 amaat. Nañ fexe daal ba koppar yi daal di am njëriñ ci seen i dund ñoom askanu Tamba. Leeral yeeg suñu envoyé spécial Abdoulaye Diassine Diallo.
Idrissa Diarra Tambacounda la dëkk. Ñu fekk ko mu toog ci biir benn atelier fu sorewul dara hôtel de ville dëkk bi. Moom mu ngi rafetlu bu baax a baax décision bi nga xamante ni gouvernement bi jël na ko ngir rek dugal lu ëpp 374 milliards ci biir région bu Tambacounda.
Buñ ko amee moom, buñ ko gisee, bu ñu gisee réalisation, nañ si kontaan bu baax a baax a baax, parce que Tamba moom tout est à faire. Tamba lépp la ñu war a defaraat. Man sama souci mooy dañuy tudd xaalis duñ ko gis. Man loolu mooy sama souci premier. Xaalis, xoolal milliards yu bëri lu ñu tudd depuis, mais boo xoolee réalité doo gis dara. Donc xaalis bi fan lay jaar?
Li nga xamante ni moom la ñu war a njëkk attaqué ci programme d'investissement prioritaire boobu mooy rek yeesalaat chemin de fer Dakar Bamako, ba tey ci xalaatu Idrissa Diarra.
Bu ñu amee hôpital bi niveau 3 ou plus baax na trop. Bon, chemin de fer bi aussi bëgg nañ ñu defaraat ko parce que ça crée beaucoup d'emplois, day indi liggéey quoi, liggéey yu bëri. Université bi aussi annoncé nañ ko, xaw ma loolu yëpp si xaalis boobu la nekk, mais en tout cas il faut que Tamba tamit gis boppam daal si xaalis bi. Et puis chômage bi aussi, gisoo xale Jakarta rek la ñuy dawal.
Doléance yooyu nag jot nañ leen évoqué dëmb ci conseil présidentiel bu ñu doon amal ci gouvernance bu Tamba. Président de la République jiite woon ko. Moom Macky Sall joxe na ay directives yu ñu nar a entériné tey ci conseil des ministres ngir rek Tambacounda mën a bénéficier bu baax a baax ci ay yenn projet Yu mel ni yeesalaat yoon yi, waaye tam ci wàllu wërgu yaram ak lépp lu dem ci jàng ak jàngale. Abdoulaye Diassine Diallo, Tamba, Rajo Futurs Médias.
Abdoulaye Diassine Diallo, ñu koy gërëm, moom mi nga xam te ne moo ñu toppal tukki nemmeeku biñ président Macky Sall di amal foofa ca diwaanu Tamba. Wax ci leneen, ñu ngi leen ko doon wax démb, waa météo di xam ne nag ay taw dina am ci yenn gox yi ci réew mi, taw ëgg naka noonu tam sedd bi tamit dina dugg si bu baax a baax. Loolu nag ci diirug 3 fan lay doon. Lu jëm nag ci wàllum ëgg yooyu ñuy ragal nag mu daal di laal jur gi ni mu fi amee woon atum 2002, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy waa ministère élevage di ñaax ñi nga xam te ne ñooy sàmmkat yi ñu moytu bu baax a baax denc seen jur yi ngir nag ëgg yooyu bañ leen a rey ni mu amee woon. Dañ ciy déglu directeur de l'élevage Dame Sow.
Suñu ministre de l'élevage et des productions animales, monsieur Ali Saleh Diop, instruire na service am yëpp pour ñu def une large diffusion te joxe ay conseils. Donc depuis démb bañ ko jotee, yóbbu jox nañ ko ñëpp ñoo xam ne war nañ leen ko jox ci suñu agent de terrain yi. Jox nañ ko tamit presse bi yëpp, ah suñu communication touché na presse bi yëpp, ñu jox leen ko, même la presse locale et surtout cette presse locale. Donc jox nañ leen ko également pour ñu mën a toucher les éleveurs ci zone localité. Maintenant lii xam nga amoon na amaat genre sedd wala taw yu demee nii, lu si bëri daana am mais du am benn impact. Mais constaté nañ ko ñetti yoon ci diggante 2002 ak léegi. Benn bi moom ci noor bi la woon, ay janvier, février, amoon na lu ci dee woon, mais tax woon bari lool lool lool. Mais ñaari mujj yi muy 2018 ak daaw, am na quand même loo xam ne bii am na ci njeexital ci jur gi. Te yooyu taw yu jëkk la woon ci nawet bi, mais dafa ànd ak seet. Bii yoon nag pluie hors saison lañ ko mën a considérer parce que ñu ngi soog a dugg ci noor bi. Bon, la ñu constaté woon, li ñu nemmeekoon mooy jur gi nga xam ne moo néew doole moom la lay gën a laal, mooy surtout xar yu jigéen yi nga xam ne nii dañoo ëmb. Mais beneen bi, ginnaaw alerté nañu te nit day fàggandiku, xoddiku bala ngaa lakkale, moo tax ñu conseiller éleveurs yëpp nga xam ne nii surtout mooy ñi nga déplacé wu nekk en transhumance di dem di màngaani, que ñu fexe ba bu ñu 3 fan yi muy àllarba, alxames ak àjjuma bi nga xam ne moom la météo wax, ñu bañ a sori fi nga xam ni mooy dëkkuwaay yi.
Mu nekkoon Dame Sow di directeur de l'élevage. Dem ba Kër Massar ngir daaneel foofu nag trottoir nit ñi jaar, ñi di ambulant yi ñoo falal seen marchandise di jaay, di loo xam te ne jërë nay jafe-jafe ñii di yor seen tànk di dox, naka noonu tam borom woto yi. Ñoom ambulant yi nag nee neen mbirum li ko waral moo di ne amuñu fu ñu lal jaay, tax sax ñu bëgg ñu daal di yeesal marché ba ko su ko defee ñu ami cantine mën a jaay ci seen teeyaayu bakkan. Reportage Aminata Ba.
Ay commerçant yu lal ci trottoir bi nekk li nga xamante ni moo gën a fës ci Kër Massar, ay marchandises ñu lal fépp, mu jafe sax ngir piéton yi am yoon bu ñu jaar. Nekk nag situation boo xamante ni Modou da koy dund bés bu Yàlla sàkk, doon nag lu muy ñaawlu.
Moom vraiment métti na trop, billaahi métti na trop trop, parce que da ngay wàcc, bon, pour nga jàll problème la, da nga Njaga Njaay ngay jël sax pour ñëw ba fii wàcc, mais pour dox bi sax dafa jafe, billaahi dafa jafe trop trop trop, métti na quoi.
Lu ni mel itam la dawalkatu oto yi di dund ndax occupation bu jaarul yoon bi nga xamante ni am na ci trottoir yi. Moussa di ab dawalkatu minicar jàpp ne nag commerçant yi ñoo gën a yokk embouteillage yi.
Dëgg Yàlla sonn nañ ci, franchement parler, parce que doo mën a am foo droite. Nit ñi tamit bu ñu wàccee ci kaw tali bi la ñuy dox, du ñu mën a jaar ci kaw trottoir bi ak jaaykat yi. Gisoo commandant bi moo mujj ñëw monté nii sax ci rond point bi di régler embouteillage bi, xam nga ni lii metti.
Souleymane di marchand ambulant yore ay téléphone ci loxoom. Ñu sukkandikoo ci moom, commerçant yi amuñu feneen fu ñu dem ndax marché Kër Massar bi dafa daal di ndaw, tax nag muy sàkku ci nguur gi ñu daal di koy yeesalaat.
Ay ñun ñëpp mënuñoo xajandoo si marché Kër Massar. Marché bi rëy, marché bi boo dee xool parce que mën nga ne benn mbedd la rek. Kër Massar moom c'est normal moo am marché bu mag, dafa war a am marché bu mag, loolu mooy yoon tamit. Jaay si mbir bi dañ koy bàyyi ndaxte kenn ku nekk li ngay def dara gënalu la.
Maire bu Kër Massar Sud di Mouhamed Bilal Diatta jéem na ba sonn jëlee marchand ambulant yi ci trottoir yi, waaye ba fii antuwul. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Soudan du Sud lañ koy tàmbalee. Foofu nag ay jàppante diggante ay waaso jur nit ñu bëri ñu ciy faatu.
Jàppante yaa ngi amee ca état bu Jonglei nekk ci estuk dëkk ba. Ñu ne 56 nit ñàkk nañ ci seeni bakkan. Loole ab responsable local moo ko dénk agence Reuters. Loole nag gannaaw ay ndaw yi bokkee ci communauté bi ñu duppee Nuer songe beneen groupe ethnique Jàppante yaa ngi door 24 weeruk décembre ca dëkk yi di Gumuruk ak Likwangole. Mbootaayu xeet yi xam le ni gën kaa tuuti 166 nit ay civil ñàkk nañ seen i bakkan ci jàppante yooyu bi ñu dooree ba léegi.
Ca Maroc ak mbirum Abou Xalal di nag milieu de terrain bu équipe nationale Maroc bu football, coow li nag mi ngi gën a jebbi foofa.
Abou Lal ñoom ñu joxoñ ko baaraamu tuuma ni apologie salafisme lay def ak leneen ci mondialu Qatar 2022. Gannaaw ay ñaawlu yu bëri nag, exécutif bu Maroc digle ni dana gën a càmbaraat lii di code de la presse ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum harcèlement ñi koy jaarale ci xarala yu yees yi ak saaga yi. Leeral yeeg Xaadim Mbay.
Lii lu ruslu la. Ministère bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu justice moom moo yëkkatee kàddu noonu ca jamono ja nga xam ni dana am ab jàmmaarloo ci chambre des représentants. Abdelatif Ouabi moom nag mi ngi jëmale ay kàddoom ci benn article boo xam ni dafa bind ni Aboukhlal, milieu offensif Lion de l'Atlas, ba mu demee Qatar moom nag tuubloo ay nit ak wàllu diine la fa nekke woon, te nag li nga xam ni moo di football moom moo ko yóbbu woon. Waaye dafa fekk ni booba fédération marocaine bu football te itam fekk na moom mu condamné li nga xam ni mooy boobule article yemu ca, ndax sax nee na dina porter li nga xam ni moo di plainte. Mbir mi nag mujjee na daal di àgg ci beneen niveau, ndax ki nga xam ni moo di ministère de la justice nee na képp koo xam ni bindati nga xeetu bind yu mel nii, yoon dina dal sa kaw. Te it li nga xam ni moo di code pénal bi ñi ngi koy changé bu baax ngir rek képp koo xam ni doo ab journaliste wala boog da ngay bind ci xeetu mel nii, ñu mën la teg daan yu méttee métti. Ministère bi nag nee na ñi nga xam ñoo di journaliste yi, seen liberté de presse naam kenn du ko menacé, waaye nag képp koo xam ni doomu aadama nga wala boog loo xam ni ab institution la, du ñu nangooti kenn di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ñoom te nekk lu ñaaw. Xadim Bay, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Xadim Mbaye. Georges, ñu wéy ak wér-gu-yaramu njiitu jàng bi Pape Benoît XVI, tiitaange am ci wàllum wér-gu-yaramam.
Ñu ne dafa feebar, gravement malade. Loolee ki ko xamle moo di Pape François tey ci suba ci audience générale bi doon am. Moom Pape François sàkku ci doomu aadama yi ñu koy ñaanal moom Benoît XVI, Yàlla fëgg boppam ngir mu jóge ci li nga xamante ne moom la nekk. Ca États-Unis moom, Cour suprême moom dafa dëggalal mesure wa nga xamante ne jëloon nañ ko jamonoy mbas mi, ñuy bloqué ñi bëggoon dugg ca dëkk ba, bloqué leen ca frontière ba. Loolu nag Covid 19 moo ko waraloon. Politique boobee ñu duppee woon Title 42, 10 état Amérique ak juróom-ñeent ñoom nanguwuñu woon ne ñu dindi ko, ndax dañ doon tiit migrants yi mob fa, surtout yi ñuy jógee ca Mexique. Jeexalek atub 2022 bi waaj a jeex, rétrospective jëm ci wàllu xibaaru biti réew. At gi am lu bëri li fasoon ca États-Unis, naka noonu itam ci Angleterre. Élection mi mandat, crise politique ba ca Angleterre ak génnuk àdduna reine Elisabeth II. Mamadou Omar Ba.
Ci Royaume-Uni, Boris Johnson ne woon premier ministre tekki ndombol tànkam 7 juillet gannaaw bi mu takkee rib ci ay scandale. Liz Truss wuutu ko 6 septembre, moom itam mu démissionné 20 octobre gannaaw 6 semaine képp biñ ko falee. Rishi Sunak moo ko wuutu 25 octobre, nekk premier ministre bi. Weeru septembre, Royaume-Uni nekk ci dëj. 8 septembre, reine Elizabeth II yaram wi sutante, mag gi mu doon waral ba daanaka àdduna bi yépp yëg ko. Réew mi am njàkkare lool. Ay waxtu képp lañ ci teg, palais bu Buckingham xaatim ab communiqué bu yëgle faatoom. BBC dagg programme am en direct.
This is BBC News from London. Buckingham Palace has announced the death of Her Majesty Queen Elizabeth II.
Tolloon ci 96 at, Elizabeth II nekk na buur 70 at, gën cee yàgg ci taarixu réew mi. Taawam Charles moo koy uutu, toll ci 73 at, ñu koy dàkkantalee Charles III. 8 novembre, beneen réew, beneen xew-xew. États-Unis organisé élection mi mandat, élection yu amal solo Joe Biden ak Donald Trump. Ci njeexital bi, démocrate yu Joe Biden ñoo gagné Sénat bi, républicain yi am majorité ci chambre des représentants, am lu mu néew néew 217 siège ci 435 yi assemblée bi am. 15 novembre, Donald Trump ni samp na ndëndëm ngir nekkaat président bu États-Unis atum 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
4 fan képp lañ ci teg, ministre de la Justice tabb procureur ngir mu enquête Donald Trump. Li ko waral nag mooy bi muy génn Maison Blanche, ci misaal palais, dafa yóbbaale ay documents, te loolu am na loi bu 1978 bu koy tere, ne képp ku doon président bu Amérique ba nekkatoo ko, lépp luy email, lettre wala bépp document, amoo sañ-sañ yóbbu ko, ci archive nationale yi la war a mujj.
Jërëjëf Mamadou Omar Ba. El Hadj Ndiogou, foofu la ñuy yemale xibaaru bi ci réew.
Jërëjëf yow tamit, Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogou Diène.
Lamb lañ koy tàmbalee, wax ci jeex na kon léegi nag lu waaye doon jaay léegi mu lamb diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang ñu war a jar dimanche.
Combat gi niki dimanche lañ koy daal di amal ca Arène nationale, di ab combat bi nga xamante ni ñii di amateurs yi ñu koy xaarandi bu baax a baax. La ko jiitu nag moo di open press yi nga xamante ni ñaari mbër yi ñu ko doon amal boobook léegi. Ku ci nekk nag yëkkati nga ay kaddu, am loo ci wax. Kaddu yooyu nag nga xamante ni ñoom dal nañ ko yëkkati, di Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang numéro 2, kii di Malick Thiandoum di suñu naataango mu ngi koy tekki.
Balla Gaye 2 ak Boy Niang numéro 2 ñi ngi jëm ci combat bu metti bu ñu basé woo ci ñoom ñaar li nga xam ni moom la ñu wax. Mun naa wax ni que muy Boy Niang que muy Balla Gaye numéro 2, kenn ku ci nekk bi nga defee sa open press, sa ay supporters ak sa ay ñoñ dar la, dafa mel ni da nga galvaniser wu. Loolu daf la gën a doppe, daf leen gën a rakkaajuloo ba kenn ku ci nekk wax discours bu nga xam ni jàpp naa ni waxu discours va-t-en-guerre lay doon, discours guerrier la ñu tenir ñoom ñaar ñëpp. Parce que boo déggee Boy Niang numéro 2 mi ngi naan waa ji, maanaam Balla Gaye, na jël sama bakkan wala ma jël bosam, bu jeexee jeex na, comme ni mu koy waxee. Donc mu nekk discours bu nga xam ne supporter am yi yëg nañ ci seen bopp, gis nañu ni daal seen mbër mi ngi ci état de forme, mi ngi ci confiance. Bu ñu demee également du côté de Guédiawaye, Boy Niang, ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2, wane na ni moom fi mu ne pare na, parce que li nga xam ne moom la xamle moo di ni làmb ji moom moo ci dàq bëre benn. Beneen bi ci des, nee na du palmarès, du dayoo moom moo tax mu jël ki nga xam ne moo di Boy Niang. Li leen boole du également caché, mais parce que amateurs yi ñoom ñoo soxla combat bi, moom moo tax mu jël ko. Kon mel na ni moom dafa taxaw ci posture ma dàq bëre, man maay favori. Donc mu nekk combat bu nga xam ni boo leen xoolee ñoom ñaar ñëpp ñi ngi ci état de forme, mais bu ñuy wax da ngay sentir ni kenn ku ne dafa am loo dencal sa morom. Moom la Boy Niang di wax ni bu dee dafa am lu mu ma dencal, na bàyyi ba géew ba, lu mu ma mënal mu def ma ko. Balla Gaye itamit xam ngeen ni moom mbër la bu nga xam ne yaakaar na ni lu taxaw ci kanamam moo la mën, ba tax na nee na ko minute bi nga xam ne moom nga njëkkoon joxe, loolu laa jàpp, bu jotee te ñëwoo, man dinaa ñëw ci sa kaw.
Mu nekkoon Malick Thiandoum, seen naataango, doon wax kon ci combat bu diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang numéro 2. Cheikh, gannaaw lamb ñu wax léegi lu soxla wàllum football ca France, tey la ñuy tàmbaliwaat championnat bi gannaaw Coupe du monde bi.
Mu tombeek 16eelu journée bi, 16e journée Ligue 1, ci 14h bu jotee, diggante Ajaccio lay daal di doon ak Angers. Troyes dana tas ak ñi di waa Nantes. 16h, AS Monaco, sixième au classement, mën na fekk AJ Auxerre ca dëkkam. 18h, Clermont ak Lille danañ daal di tase. PSG moom moo di équipe leader, dana daal di football ci bu 20h jotee diggante ak Strasbourg féete si septième place bi. PSG dana ànd ak ñii di waa, dina ànd ak Mbappé, Neymar ak Achraf Hakimi bokkoon ci Coupe du monde gi. Brest moom googule waxtu 20h ba tey ci ngoon diggam ak ñi di waa Lyon lay dal di doon. Ci Angleterre nag, ñoom tey jii la ñoo fas yéene kon bokk jeexal seen 17e journée seen championnat de Premier League bi. Manchester City di équipe championne en titre moom dana fekki Leeds United ci dëkkam ci bu 20h jotee. Citizen yi nag ñu nga féete si ñetteelu place bi, 8 poñ moo daal di dox seen digg ak teg ak ñi di waa Arsenal féete ci place bu njëkk bi. Bu loolu weesoo, ñu daal di dem ca Maroc waajal lii di CHAN bi, championnat d'Afrique des Nations Algérie 2023. 13 fan ci weeru janvier jàpp 4 fan ci weeru février la ñu ko fas yéene kon bokk amal. Ci yoon googule nag, waa Maroc nag fi mu toll nii am na ay kàddu yi nga xam te daal ñu ngi koy yëkkati, ñu njort ni daal boo moyul ñoom googule compétition duñ sa daal di bokk ndax ñàkk déggoo ak ñii di autorité algérienne yi, ndax ñoom la ñu bëgg moo di vol direct daal di wutali foofu, ndax xam ngeen ne diggante Maroc ak Algérie daanaka seen diggante rataxul. Loolu nag tax na ba waa Maroc daal ni daal boo moyul ñoom dañ daal di deltu ginnaaw ci mbir moom la. Dañ siy daal di déglu kii di Abdoulaye Cissé, di doomu Sénégal, nekk expert ci biir FIFA, ci biir CAF plutôt.
Xam nga, bu ñuy def compétition, dafa am ay règles yi nga xam ni moom la compétition di demee. Si règles yooyu, tirage poule si la bokk. Bu ñu tiré poule ba pare nag, mu am benn équipe wala yenn équipe yi nga xam ni dañuy génn, loolu dafay yàq, dafay jaxase.
Dafay li mu njëkk a jaxase mooy équilibre poule yi, parce que poule yi ñoo waroon tolloo, noonu la ko ki organiser compétition bi di defee. Et bu amee nag ñu retiré, poule yi dootuñu tolloo, ñii dañuy jouer beaucoup plus de matchs que ñeneen ñi. Léegi loolu aussi dafay impacter négativement sur qualification yi. Bu boobaa ñeneen ñi dañuy qualifier te duñu football ñi nga xam ni ñeneen ñi football nañ ko. Donc pour wax daal ni bu ñu tiré ba pare mu am ay équipes yu génn ci compétition yi, loolu dafay yàq mbir mi, dafay yàq forme yi. Dafay mel ni daal dafa am équipe yi nga xam ne nekkatuñu ci football bi rek, nekkatuñu ci li nga xam ne moom la tubaab bi wax éthique sportive wala fair play bi. Dafa mel ni daal dafa am leneen li nga xam ni gars yi, yenn sélection yi dañ koy rax ci biir affaire bi. En tout cas mbir mi daal, bu ñu tiré ba pare mu am ñu bàyyi, li mu yàq moo ëpp daal.
Abdoulaye Cissé di coordonnateur général Confédération africaine bu football, El Hadj.
Bokk la kon suñu Abdoulaye Cissé bi fi nekk ñu leeral.
Wute na.
Wax léegi wàllum basket ci jigéen ñi ak tournoi montée première division tournoi muy wéy.
Waaw, ca Thiès, stadium Lat Dior lañ koy daal di amal. Ci wàllu programme tey jii, UCAD dana tase ñi di waa Kaolack Basket Club, Avenir bu Fass diggam ak Saltige bu Rufisque lay daal di doon. Site Académie moom dana tase ak ñi di waa Lari Diouf, Diamaguène dana tase ak US École Polytechnique bu Thiès. Ñu daal di koy jeexalee ak tiis bi ak génnum àdduna kii di Tony Ndoye, di président Fédération sénégalaise bu sport travailliste. Ni ki tey jii suba gi la daal di kon bokk am, di ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana ci firdaws.
Amiin. Groupe Futurs Médias di ko jaal njabootam yëpp. Jërëjëf sëñ Cheikh.
RFM.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sang bu tedd ba ca dëkk bu sell ba di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général des mourides, kàddu yi mu yëkkati démb, yéenekaay yu bari xëy nañu ko jottali. Bokk ci ñoom L'Observateur mi ñu xamal ne lu ñeel dëkk bi di Touba, Sëriñ Muntaxa nee na waa Safinatul Amaan nañu tëy seen loxo ci kaaraange ak dëkk bi te bàyyi ko waa police ak waa gendarmerie, ndax baat deesu ko bokk. Le Quotidien nañu lu ñeel sécurité bu Touba, dëkk ba soppi noo doxeen. Waa police ak waa gendarmerie ñoom la ko sëriñ bi dénk léegi, sàkku ci waa Safinatul Amaan ñu tëye ci seen loxo. Muy waa police di waa gendarmerie, xalifa bi nee na leen ñu góorgóorlu ci liggéeyal Yàlla, ndax luñ ci mën di def Yàlla la ñu koy defal. Mu ne borom dëkk bi di Sëriñ Touba, ba muy xuus ci xur wi di wut dëkkam bi, li mu bëggoon mooy fu mu mën a liggéeyale Yàlla sunu borom, fu mu mën a yare, fu mu mën a defare nit ñi, xamal leen Yàlla. Les Échos nañu ngir jële fitna ak ñàkk ko kaarange ci Touba, Sëriñ Muntaxa teg na ko ci loxoy police ak gendarmerie. Nee na leen am ngeen digalul waggar ci dëkk bi, teg nañu ko ci seen loxo. Mu ne it bi mu ko naree waxtaan na ci ak président Macky Sall, ba président xamal ko ne ko dinaa ko wax général Moussa Fall. Vox Populi moom it xëy xibaar bi duñu xamal ne kaarange gu Touba teggil nañu ko waa Safinatul Amaan ginnaaw 25 at yu ñu ko gàlla woon. Le Témoin gis ne police des mœurs ba woon ca Touba di Safinatul Amaan, Sëriñ Muntaxa teggil na leen liggéey ba ñu doon def mu jëmoon ci kaarange dëkk bi di Touba. Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, ci xët mu njëkk journal Direct News, yéenekaay bi nañu bés ni tey la fi bàyyeekoon. Boobaak léegi def na 15 at. Moom Sëriñ Saliou Mbacké mi ne woon juróomeeloo xalifa bu Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali lu bari ci moom. Borom jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Bamba defoon ci mag ñi. Direct News mi ngi ñuy xamal ne bésub àjjuma ci la gane àdduna, bésub àjjuma ci la wàcceb liggéey. 17 at la toog ci jal bi. Sëriñ Saliou Mbacké ak tooli Xelkom yi, Sëriñ Saliou Mbacké ak daara yi, Sëriñ Saliou Mbacké ak alxuraanul karim, lu ci nekk Direct News dem na ca ba jeex. Nawet bi jeex na, waaye kuy bu séntu ay taw ci réew mi fan yi. L'Observateur nañu waa ANACIM di Agence nationale aviation civile ak météo, alerte bi ñu def di wax ne taw ëgg dina wàcc ci réew mi, moo tax sàmm yeeg baykat yi ci réew mi ku ci toog ci nen jamono ji du toj ndaxuk jaaxle. Ëgg yi fi amoon 2002, 2013 ak 2018, li mu fi jur ne loraange moo leen tiital. Ca ranch bu dolli nag, L'Observateur ne nañu daanaka fa la tiitaange gi ëppee, moo waral ñoom it waajal nañu ngir lu ñëw bañ leen a bett. Vox Populi nañu kundobin rey samam boo séenee lu ñuul daw. Am nay ëgg yu fi amoon 20 at boobaak léegi, moo waral sàmm si amuk jaaxle ci seen jur gi, moo waral it baykat yi nekk ci njàqare. Tambacounda ak camp militaire bañ fa doon daloo démb ci la Soleil national xëy ubbil yéenekaay bi. Président national di Macky Sall mi ko inauguré démb nee na matuwaay la beneen bu ñu teg ngir gën a dooleel wàllum défense ak veille. Yoon wi dox diggante Tamba, Goudiry ak Kidira, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it ne daloo nañu ko démb. Wax nañu it lu ëpp 500 milliards yu ñu fas yéene dugal ca Tamba ci diirum 3 at, mu tënk ci programme d'investissement prioritaire. Source nañu président Macky Sall nee na ci diggante 2013 ba 2022 investir nañu ca Tambacounda 600 milliards ak 53. La Sénégal bi ne Macky Sall becc na bilan mu di li mu liggéey ca Tamba démb ca conseil présidentiel bañ fa doon def. Def na ci tey 100 fan yu tojul dërëm bi ñu taxawalee gouvernement bi Amadou Ba jiite. Enquête dina kay xëy di ñu ko fàttali ba di ñu wax li Mu gis ci gouvernement bu Amadou Ba bi ci 100 fanam yu njëkk yi. Li mu ci gis moo di gouvernement bi, keroog bañ koy taxawal dañu ne woon gouvernement de combat la, waaye li ñu gën a gis moo di ab gouvernement bu akimu média yi. Wane nañu carrément ne fa suñu yéenee bàyyee plateau yi ak seeni adversaire. Enseignant bi jam paaka ab naataango enseignant, xibaar baa ngi ci L'Observateur. Fii ci Ndakaaru fi la xewe. Ubbil yéenekaay bi. Li fi xew moo di Ousmane Tounkara ab enseignant la, Pape Amédine Diaw ab enseignant la. Ñoom ñaari jàngalekat yi ñoo bokk école bu ñuy jàngale. Kii di Ousmane Tounkara moom it jabaram jàngalekat la, jabar jiit ca école ba la nekk. Yéenekaay bi nañu Ousmane Tounkara dafa njoxt, soupçonné ne collègue enseignant bii di Pape Amadine Diaw dafa nopp jabaram, tax Ousmane Tounkara jël paaka jam ko ko ci cuukel.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadji Diop Dione nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Di gërëm baax Aliou baax ak Ibrahima Ndour ci production, naka noonu tam Soxna Awa Mbaye ci chef d'édition ak tamit Yacine Pouye ci digital bi. Léegi-léegi di leen ko waxee sànq, journal 2022 di xibaar yi ñeel li gën a fës ci at mi. Tey ni nag wàllum koom-koom la ñuy waxtaanee. Bokk na ci li ci gën a fës wàllum njëkk yi yokk bu baax a baax ba jéggi dayu ci àdduna bi, jaayum banque bi di BICIS, groupe sunu bu Pathé John, naka tamit noonu ñetteelu compact bu MCC, coppite ci Senelec ak tamit kër gi di Air Sénégal. Loolu yëpp kon ci rétro bi ñeel wàllum koom-koom, économie, ñu ci ànd ak Macoumba Bey. Jaajëf.